Jàmm rek baay.
Présentation.
Drapeau baa ngi noonu.
Jërëjëf Baye Balla, nit ki lu mu am du sens mérite la. Yow sa jikkoog sa ngor mën na laa may lu ne, waaye man kànj laay waxal. Baye Balla baax nga, Baye Balla yaru nga, Baye Balla bëgg sa nawle, Baye Balla mën nga xeexal sa nawle, Baye Balla mën nga sa nit, Baye Balla doo wax lu ñaaw, Baye Balla di gor soo xam ne nag lépp luy lekk as gor bu ko seen nga.
Ndeysaan moo jël drapeau Mor Seck.
Yow Baye Balla sa bis soxla ma ci xaalis, déedéet.
Mi ngi noonu di saafonte ak moom.
Yow tey ku fi ñëw da laa war a jox, waaye war ko jël si lépp luy lekk as gor bu la seen a ngaañ.
Moom Mama Lamine numéro 2 daan Boy Pire.
Waaye loolu lépp dañ koy gën nga xam ne moom mooy Modou Mbaye.
Loolu mooy lamb. Jaajëf.
Baye Balla, ginnaaw Yàlla yonent bi loo am Modou Mbaye la. Modou Mbaye yaa baax, yaa jàkk ñaan, yaa gore. Yow bi Baye Balla di jëw ci yow, bi Baye Balla di jëw ci yow boobu lim man bariwul. Yow yaa mottali Baye Balla, yaa ma mottali te mottali nga ñu bari.
Jaajëf Père Pala. Kooku mooy Mor Seck.
Yàlla na nga gudd fan.
Moo nekk foofee ca 7TV.
Jërëjëf Modou Mbaye.
Waaye mbër mi toog di Mama Lamine numéro 2 moo jël drapeau am daan Boy Pire. Mama Lamine maa ngi lay nuyu baax a baax di la siyaar.
Yaa maa lay fay cer. Waaw, ginnaaw baat onze billah bismillah ina waa ne laa jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di jël si Yonent bi, di sant samay waajur. Waaw, di sant sama sëriñ si ay dara Mbàkke, di ñaan Yàlla mu yàgg fi, di sant sëriñ Cheikh Dame. Waaw, di ko wax ne kontaan naa bu baax a baax. Waaw, di sant sama grand, sama lépp Adama Diagne, maa ngi ko Adama Dieng, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant ñoom Fallou Ndiaye, Fallou Ndiaye maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant sama grand koñ waa Jaxaay 11B 12B citizen numéro Jaxaay de ñëpp maa ngi.
Ñëwal ci combat bi, ñëwal ci combat ba pare. Ñoo bëree.
Waaw, combat bi dama ñëw ànd ak dal rek, dama ñëw gars yi jàppoon, dama ñëw rek xam préparé lamb, dama ñëw ànd ak dal quoi, ñëw ànd la bàyyi ko lamb ji waaw.
Li nga jël combat bi coow li bari.
Waaw, loolu combat bi coow lu bëri, mais lépp rek xam nga ma ànd ak gëm-gëm rek xam nga. Waaw, bàyyi lépp si loxo yaa suñu borom quoi, te xam
Gis ak moom face à face bi yombul saf sàpp.
dëgg la,
Tey ñu ñëw gis ni nga bëree tey.
dëgg la. Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, du wax ne mënu ma tere lépp suñu borom la quoi waaw.
Mais nag sa adversaire nanguwul de.
Waaw, dama combat ma xool.
Nee na jàpp na ne première action bi foofu sit am na fa quoi.
Waaw, dama combat ma xool.
Mais deuxième action bi jël am na, jël bu leer am na.
Non, sama adversaire man daanu ma fenn, man daanu ma fenn, daanu ma fenn wóor Yàlla. Non, barke Yàlla.
Am nga ndam ci armée, amal nga ndam macha Allah ci Boy Pire. Mama Lamine fan la jëm?
Waaw, maa ngi pour lamb rek, maa ngi pour lamb rek waaw.
Sa xel ci kan la nekk?
Si ñëpp. Non, du ma lim, bu ma limee damay jum quoi, mais en tout cas maa ngi pour lamb.
Bu ñëw baax na, bu ñëw baax na.
Ah, bu ñëw baax na waaw, bu ñëw baax na.
Kontaan naa ci yow, looy wax Baye Djili?
Waaw, di wane Baye Djili, waaw kontaan naa ci moom. Di sant waa ñoom Fallou Ndiaye yëpp, maa ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Wóor na sëñ Touba Mbacke, di sant sama waa Gàlle, di la masaw coono sama waa koñ, maa ngi kontaan si ñëpp. Waaw, di wax ne maa ngi ñëw, maa ngi sant ñëpp, ñëpp ñu waroon ñaanal, képp ku waroon ñaanal, ñaanal accident, maa ngi kontaan bu baax a baax a baax, di wax ne jot naa lépp.
Bëgg naa ci yow.
Incha Allah.
Père Pala.
Waaw, yaa ngi nekk ak nag.
Maa ngi toog ak Catalina.
Bu ko waxati Catalina, dee ko woowee la Lion.
La Lion.
La Lion.
La Lion maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay père. Tey moom dañuy ñëw rek remerciement la ñuy ñëwee.
Waaw.
Kontaan d'abord ci Kandji mi ñuy liggéeyal ak yeneen promoteur yëpp.
Présentation.
Waaw.
Ndax tey mooy suñu dernière journée fii ci Dakar.
Jërëjëf.
Waaw.
Bien vrai am nañ yeneen trois journées ci région yi.
Présentation.
Waaw.
Ci Korité bi, ci Tabaski bi.
Présentation.
Ndax am nañ benn boo xamante ne Bambey la. Ñoom Babacar ñoo koy tëgg bi nekk Leewtoo.
Bambey. Waaw.
Am nañ aussi ñaar yoo xamante ne au niveau de Diourbel la.
Présentation.
Waaw.
Ñu ngi koy def ak ki nga xamante ne mooy Ndiaye production
Waa kër Double Moteur eh.
Waaw.
Saliou Ndiaye.
Waaw.
Waa kër Double Moteur Bassa Bassa.
Am nañ aussi drapeau boobu sax man la ko tuddee
Yëg nañu ko, yëg nañu
Bassa Bassa waa kër
lendemain à Diourbel, waaw.
ko. Waaw.
Di am nañ aussi beneen drapeau boo xamante ñu ngi koy joué ak ki nga xamante mooy Ndiaye. Ñoom ñaar ñëpp Ndiaye lañ tudd, Diourbel lañ nekk. Kii lendemain Tabaski la, kii le surlendemain Tabaski.
Waaw. Waaw.
Waaw, mais dañu ñëw rek tey ndax sponsor, comme li may wax rek, bu ñu ñëwee sponsorisé promoteur bi, donc dañuy am droit dem ci télévision bi waxante ak suñu ay clients, remercier promoteur bi, jaay suñu produit.
Waaw. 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 Waaw.
Waaw, c'est pas parce que dañuy bëgg di ñëw di teew chaque jour sax ci télé bi, mais suñu devoir la bu ñu sponsorisé ñu ñëw taxaw jaay produit bi nga xamante ne moom la ñu moom pour mu mën ñoo jural xaalis, ñu mën di jàppale toujours promoteur bi.
Mais looloo yoon. Dëgg la. Na ko ñëpp jënd ci tabaski ji. Tabaski ji commande bi doy na.
Voilà,
Na ñëpp dem Tampico jënd boisson bi.
mu ngi noonu.
Waaw.
Léegi bu ñuy remercier aussi commercial yi nga xam ne ñoo nekk au niveau de région, ci région yi, comme fu mel ne Kaolack, Assane Thiam moo fa nekk, am nañ kontaante ci moom.
Région yi. Waaw.
Liggéeyam rafet na. Di remercier aussi Ibrahima Kamara, moom moo nekk au niveau de Ziguinchor.
Waaw.
Dame Gueye au niveau de Touba ak Thiès.
Waaw.
Maanaam daal képp koo xamante ne ngay commercial, mënuma lim ñëpp, mais commerciaux yi nekk usine yëpp ñu ngi leen di remercier, leen wax liggéey bi rafet na. Ku xool xam ne tey sama produit 3 parfums laa andi, te king bi 7 parfums la.
Dëgg la. Waaw.
Kon ça veut dire que ne ñun am nañu rupture, te boo amee rupture mooy yaa ngi jaay.
Aha. Dëgg la.
Kon sant Yàlla, ñu ngi daal sant ñëpp, di wax ñëpp nañ passé fête bi ci jàmm ak salaam.
Waaw.
Yéen seen boisson incha allah dinaa defar bon bi jox leen ko, ndax tamit ci kër ga ngeen bokk, pour ngeen am boisson ci tabaski bi.
Waaw. Ah, ci lañ bokk de. Waaw waaw.
Waaw, kontaan nañ daal ci képp koo xam ne yaa ngi fii ci stade bi di utiliser suñu ay produits, ndaxte tey gis nañ suñ bopp ci liggéey bi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Yéen a ngi jaayal suñ produit, surtout yéen waa Leewtoo.
Dëgg la.
Kontaan nañ trop.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Kon ñu ngi kontaan bu baax. Catalina, dégg nga li mu wax.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan. Mais Père Pala,
Combat bu neex.
ñu ngi jëm ci huitième combat de la soirée.
Huitième combat.
Mu dox ci diggante Eumeu Junior bàyyi ko ginnaaw raay,
Waaw.
war a bëre Tek Choc bu benn barak.
Tek Choc Bu benn baraag. Waaw.
Bu ñu nee Tek Choc sama xel dem ci armée.
Armée, waaw.
Général Malika, Assane bu armée, Lat bu armée. Ñooñu waa benn baraak yi la, maa ngi leen di siyaar.
Même ndaw combat bu gaaw.
Waaye Pape Demba, Pape Demba bu kër Massar depuis Espagne mi ngi lay suivre père.
Waaw. Pape Demba.
Pape Demba mi ngi Espagne,
Maa ngi koy nuyu bu baax.
maa ngi koy siyaar baax a baax Pape Demba bu kër Massar
Di am ci moom contentement.
mi ngi bàyyi xel direct bi.
Di ko ndokkeel bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaye lay ñaan
Waaw.
borom Brésil wala boog borom États-Unis
Waaw. Arbitre ba sifflé na ñi lew.
koy siyaar. Arbitre sifflé na combat bi dox ci diggante Tek Choc ak Eumeu Junior. Eumeu Junior moo ñu wan ginnaaw.
Ndeysaan mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu.
Tek Choc
Waaye maa ngi nuyu bu baax. Maa ngi nuyu per nga xamante ni boobu ba léegi ñëpp a ngi leen di suivre.
waaw, Cheikh Gueye maa ngi koy siyaar. Moom Tek Choc lay ndeysaan.
Ndeysaan, muy combat bu am solo.
Eumeu Junior, Tek Choc. Ndeysaan. Ñoom ñaar ñi ngi lewtoo. Tek Choc même na mais demul.
Combat bu mën a gaaw la.
Waaw, combat bi mais combat bu am solo la.
Ma ne ko Tek Choc même na mais demul. Combat bu am solo la si ñoom ñaar.
Ndax boo xoolee Eumeu Junior, gis nga mu nga aj gàdd ba di lewtoo ak moom, mais drapeau Baye Balla Mbuub la.
Ndeysaan.
Waaw, ñaal buub ak ñaal caam ñaal ma ca ay na mu neex maa nga xamante ne tey ginnaaw raay gépp tey dana koo dar ànd ak moom indi ko ci drapeau bi.
Eumeu Junior, Tek Choc.
Ndax ETDR bu defee lii def na lu am solo.
Tek Choc door na.
Ndax Baye Balla Mbuub tey ginnaaw raay gépp dañu koo gunge. Nga gis oto yi, nga gis journaliste yi ñëpp ñëw. Mu nekk combat bu am solo tey, drapeau Baye Balla Mbuub.
Ndeysaan. Ba tey combat Eumeu Junior jël na ko, luy xew?
Ñoom ñaar ñu ngi lewtoo. Ñoom ñaar jàppante nañu, bëgg na ko dëj, bëgg na ko dëj.
Tek Choc jël na ko, day daan wala lu xew?
Laay laaxi la laa Eumeu Junior la daa mën a bëre.
Ñu ngi bëre ñoom ñaar. Egg nañ suuf bëreel jël amagul. Tek Choc plaqué da koy daan, daan na ko.
Ah, dara amagul. Ah way, dara amul.
Waaw waaw, Eumeu Junior daan na Tek Choc.
Daan na ko, Eumeu Junior daan na ko.
Action day mat.
Waaw, dafa rëcc.
Tek Choc action day mat.
Dafa rëcc ci action.
Waaw, dafa rëcc.
Action dañ koy eggali.
Lu xew?
Eumeu Junior, lu arbitre wax?
Kon Eumeu Junior jël na drapeau Baye Balla Mbuub.
Waaw, parce que li mu def ba mu ko defee jeexalul action bi.
Lu arbitre wax? Victoire pour Eumeu Junior.
Waaw,
Eumeu Junior dafa rëcc ci diggante bi, remplacé ko.
Daan na ko jël bu rëy. Tek Choc daa def action.
mais action dañ koy continuer
Action bi eggul mu bàyyi.
Da nga koy continuer ba mu jeex.
ba mu jeex.
Mais bu jeexul, ah, da lay jural musiba.
Eumeu Junior eggale action bi.
Te ñoom ñaar tolloo wu ñu wet.
Ndeysaan.
Waaw, daf ko relance la ko daane.
Mi ngi noonu.
Parce que dafa defe ni jeex na te Eumeu Junior jeexul, dellu si ci diggante bi daal di koy plaqué moom itamit yóbbu ko mu jaaxaan.
Eumeu Junior.
Kon Eumeu liggéey na ci combat bi.
Ah, Eumeu liggéey na ci bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Ndeysaan,
Waaw.
Ma ngi koy yëkkati.
gis nga fair play.
Ñëwal ni may bàyyi Balla Mbuub mu ñëw.
Ndeysaan. Bay bala kaay.
Ay ni.
Momo kaay. Mo kaay. Ndeysaan. Eumeu Junior jël na drapeau Baye Bala Mbuub. Doomu ginnaaw raay. Doomu ginnaaw raay. Ndeysaan. Ma ne ko doomu ginnaaw raay.